Metti na.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki ami internet bu association Ànd Taxawu Ñu Wéradi TV, Baye Pape Niang dellu siwaat di leen nuyu fañ leen daan nuyoo, waaye di leen nuyu ci mbégte, di leen nuyu ci ak sant Yàlla, di leen nuyu ci xol bu sedd, di leen nuyu ci mbégte, te it di jaajëfal ak a jaaraamal képp koo xamante ni sunu borom atte na nga làmb ci sa poos, làmb ci sa ñaq, jël sa xéewal teg ko ci sama loxo.
Yéen a liggéey seen xaalis mu lew leen. Fi ñu mën a jaamoo Yàlla bari na, waaye ngeen xool xale bii di Soxna Njaay, toll ci ay atam, toll ci 13 at, waaye sunu boroom teg ko nattu bii nga xamante ni bi mu juddoo ba léegi nii la mel. Moroomam mi ngi nii ngeen jàkkaarloo ak moom, mu am 13 at di dox ay soxlaam, fu mu bëgg a dem di fa dem. Wax dëgg Yàlla, di leen sant bu baax te di leen gërëm. Képp koo xamante ni sunu borom àtte na nga jël saw ñaq tabbal ko ci xale bii, maa ngi ñaan Yàlla suñu borom, moom mi nga xamante ni mooy buuru asamaan ak suuf, mooy borom nit ak jinne, mooy borom lu ñu xam ak lu ñu umpale, moom mi xam lépp li mu amal. Ñu ngi lay ñaanal ci kattanu Yàlla suñu borom, yal na Yàlla faj say aajo, yokk say xéewal, may la jàmmi àdduna ak jàmmi allaaxira bi barakati laa ilaha illallah. Fi nga xamante ni fa lañ fekkoon Soxna Njaay mi nekk na ci anam bu metti, ñu fekk ko ci tëraay bu metti, mu tëdd 13 at. Waaye tey ñu ñëw fi indil ko li nga xamante ni moo di berceau, waaye tey ñu dellu si waat fi andil ko xéewal gi nga xamante ni Yàlla suñu borom moo tàggat ay jaamam, ñu yëkkati seen ñaq teg ko ci sama loxo ni ma sëñ Pape defal ñu ko fi Yàlla gërëm. Tey nag fierté lañu am ak mbégte, ndax toogukaay bii ngeen gis moom Soxna Njaay mu toog ci, ki nga xamante ni moo ko jaayante muy Soxna Njéeme Cissé. Fatiña moo jaayante berceau bi, mu ni ma Fatiña li mu def bëgg naa def lu ni mel, man tamit comme moom jaayante na lu Soxna Njaay di tëdd, man tamit dinaa jaayante lu Soxna Njaay di toog bay wéeru. Ma am yaakaar ci ni tey jii nga xamante ni Soxna Njaay toog na tey ba mën a siggi sax di gis kuy romb ak ku rombul, amaana de yaayam bu waxee ak bu waxul dina xam ni Soxna Njaay tey yëg na mbégte. Xéewal gii nga xamante ni moom lañ ko indil, wax dëgg Yàlla li nga xamante ni moom lañ ci def daanaka ëpp na 20,000. Wax dëgg Yàlla ñu ngi santaat bu baax a baax a baax a baax waa groupe Def te Yàlla Tax nekk fële ca diwaanu Michigan. Képp ku ci tàbbal sa ñaq, yal na la Yàlla suñu borom fay. Waaye di sant bu baax ki nga xamante ni mooy ma xujja ak soxnaam su tedd si di soxna Alima, ñoom tamit yal na leen Yàlla suñu borom fay. Ñu yëkkati lu tolloog 20,000 teg ko ci sama loxo. Fauteuil roulant bi nga xamante ni indi woon nañ ko fii, waa groupe Def te Yàlla rek tax nekk ca Michigan ñoo ko jaayante. Te ba tey ñu ngi xaar ami internautes yi ak bonne volonté yi, di xaar jaamukatu Yàlla yi, di xaar defkatu lu baax yi. Donte ni premier geste bi ñëw na, mooy muccal nañ ko tey ci nampee ci biberon bu toj, waaye muccal nañ ko ci tey ci lekke di lekk ay cere ba mu koy jural ay coroxaan yu metti. Muccal nañ ko ci tey di dem ci ay bitik di leb ay couche. Wax dëgg Yàlla li nga xamante ni moom lañ ko indil, ki nga xamante li nga xamante ni moom mooy potu nido yi, parce que dañu dem pharmacie laaj leen ni leen dañu am benn xale boo xamante ni 13 at la am, waaye boo ko gisee rek day mel ni xale bu am troisième âge. Bi ñu ma déggee ci loolu, ci lañ ma ni, ci lañ ma proposé ay meew ni ma yii boo ko jëndee dina baax ci moom. Ma ne ko mbaa du ko jural biir buy daw? Ñu ni déedéet, comme da nga ñoo expliquer cas bi, loolu moom moo tax ñu digal la meew bi ni la yii ak yii boo ko joxee dana ko jural njariñ, tey dana ko gën a dimbali bu baax. Muy li nga xamante ni mooy ñetti potu meewu Nido, pot bu ci nekk ñu ngi ko jëndee 5900 francs. Li nga xamante ni moom mooy blé di lait bi tamit moom ñu ngi ko jëndee 5978. Cerelac bi tamit jënd nañ ci ñetti pot. Jënd nañ tamit beneen kii boo xamante ni daanaka mook Cerelac sorante wuñ, waaye mu nekk loo xamante ni dañ ko koy toggal ruy, buñ ko toggalee ruy mën na ko gën a dëgëral ci biiram. Ma jàpp ni Soxna Njaay réccuwul lim doon xamee. Ànd taxawu ñu wéré di TV Mu bir ma ni moom Soxna Njaay mii su mënoon a wax tey lii mu gis ci kanamam, mu mel ni ba mu juddoo ba léegi bu dee gis na lu ni mel tamit, amaana tey daal gis na lu ko yéem. Ay jaami Yàlla yoo xamante ni fa ñu dëkk sori na, ñu def ay jéego ki xéwal, tàllal bonne volonté yi loxo, ñu teg ko loxo ba jàppale ko ci xéewal gi te Yàlla rek tax. Ñuy ñaan Yàlla suñu borom nii ñu ko jàppalee ba muccal ko ci couche, muccal ko ci li nga xamante ni mooy naanum lekk loo xamante ni mën na ko jural ay tawat, muccal ko ci biberon bu toj, muccal ko ci li nga xamante ni moom mooy lekk gu naqari, muccal ko ci ay couche. Wax dëgg Yàlla noonu la ñaanee Yàlla defaat vidéo ñëw ni leen kat fii nga xamante ni moom lañ doon demander aide muy Soxna Njaay, lii mooy néegam. Ba ñu dalee collecté léegi li ñu collecté 207 000 la. 207 000 yooyu laalu ñu ci 100 francs, lépp ci moom la jëm te incha Allah balaa vidéo bee jeex di ngeen xam ni lépp ci moom la jëm. Dañuy woo yaayam, wax dëgg Yàlla teg xéewal gi ci loxoom, mu sant Yàlla te gërëm Yàlla te mu bañ ñoo sant bañ ñoo gërëm te ñaan Yàlla suñu boroom ñi nga xamante ni ñoom la Yàlla teg xéewal gi ci seen loxo ba ñu am courage yu yëkkati ko teg ko ci sama loxo, ba ma am courage yu indi ko teg ko ci loxoom, mu ñaanal leen ñoom ñëpp Yàlla yokk leen ay xéewal te jëf ji ñu jëf Yàlla bu mu niil ba abadan. Ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi leen di ziar bi.
Wax dëgg Yàlla, ginnaaw bi nga gisee xéewalu Yàlla gi nga xamante ni suñu borom teg na ko ci sunu loxo, waxoon nañ la ni ñu ngi dem utti lépp lu ñu Yàlla wërsëgale mu jëm ci sa doom ji, dañu ko indiwaat ba fii teg ko ci sa loxo te Yàlla rek tax. Lan ngay wax ci loolu?
Loolu de xanaa kontaan, loolu sax mënuma ci waaw sori ndax parce que damaa kontaan ndax lii tey dund na ba heure bi te mosu koo am. Waaw, fu mu nekk nii bu ma toogatee di jox sama doom ji meew, joxatuma ko cere muy coroxaan, loolu moom kontaan rek moo ci war moom, di leen ñaanal yal na ñu yokk ñu gudd fan, yal na ñu amaat ñuy amaat lu ëpp lii itam. Maa ngi leen yal na ñu dem waaw, man kay lu ñu bëgg ci àdduna rek yal nañ ko am waaw.
Lu ñu bëgg ci àdduna Yàlla nañ ko am. Wax dëgg Yàlla mooy kàddu yi waajuru xale bi nga xamante ni amaana ñàkkul benn bis boo xamante ni Yàlla bàyyi na ko ak borom këram mu liggéeyal Yàlla suñu borom ci doomu jàmbur, liggéey boo xamante ni moom la ko Yàlla suñu borom tàmbalee fay. Wan ko ni ko booy lebal ab jaam na nga lebal Yàlla, xam ni Yàlla mooy fay, te boo lebalee Yàlla fa la Yàllay fayee, doo ko xaar te doo xam fan lay bàyyeekoo. Xéewal gi xëy màbb ci sa kaw tey mu nekk lu am solo, nekk loo xamante ni ginnaaw si tey ki nga xamante ni mooy Soxna Njaay ñaata at toogul comme nii, wéerul comme nii ba mën a jàkkaarloog nit ñi?
Moom kay am na 13 at kañ tam mosula weeru ci lii.
Ndeysaan.
Yéen ñu koy dox itam yal na leen Yàlla fay, yal na leen Yàlla taxawu. Waaw.
Mu ngi reetaan. Lan nga jàpp ni moom lay ree?
Daa kontaan, gis na bagage yi moom day xoole di. Gis na ko, gis na bagage yi.
Ndeysaan.
Day dégg lii ñuy wax ni sa def mu ngi koy dégg.
Ndeysaan. Li ñuy wax ni mu ngi koy dégg mooy kàddu yi ki nga xamante ni mooy waajuru xale bi, waaye baaxoo wuñ wax dëgg Yàlla yóbbul la li nga xamante ni moom moo di couche, indil la meew ak saralak ak ay biberon ba noppi fas yéenee dem noonu. Déedéet, daañu ci teg 20 000 te Yàlla rek tax, muy 207 000 francs yi nga xamante ni collecté nañ ko mu jóge ci jaami Yàlla yi, ñu tàgg jël seen ñaq teg ko ci sama loxo ni ma defal ñu ko ci xale bi, fii la Yàlla gërëm, defal ñu ko fi te Yàlla tax, ma ñëw defal leen ko fi te Yàlla rek tax, fas yéene laa jox 20 000 yi nga xamante ni moo des ci xéewal gi. Di woowaat bonne volonté yi, di woo jaamukatu Yàlla yi, di woo sàkkukatu ngërmande Yàlla yi, te jëmmi Yàlla rek tax. Liggéey bi nga xamante ni bëgg naa koo door ci kër gii nii, jàppale leen ma ci te Yàlla tax, ma tabaxal xale bii néeg bu yàññ, defal ko lépp lu war ci néeg bu ab jaam di am. Wax dëgg Yàlla gis nga ko moom sax mi ngi féddali li nga xamante ni mooy mbégte gi nga xamante ni am na ko tey, te wax dëgg Yàlla bu mënoon a wax ba nga mën koo dékk micro dina la wax loo xamante ni boo ko déggee sa xol dina tooy. Ñu yëkkati xéewal gi teg ko ci loxo ki nga xamante ni mooy soxna si. Allahu akbar. Aja. La ilaha illallah. Ñu naan aja 2000.
4000, 6000, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. Loo ciy wax?
Xanaa di leen gërëm yéen ñi ko dox itam, ndax bu leen neexoon it bu ngeen gisee kii bi it du ngeen dox ba fii, du leen jaral daal ngeen dox ba fii. Yéen itam yal na leen Yàlla fay, yéen ñi ko dox ak ñu ko def yëpp, yal na leen Yàlla taxawu.
Yàlla nañu Yàlla taxawu mooy kàddu yi nga xamante ni moom la yëkkati. Balaa ñuy dem ci xale bi nga xamante ni moom moo frappé sénégalais yi, frappé ami internautes yi, balaa ñuy egg ci Baye Ass, ñu dañuy jël kàddu gi jébbal ko ki nga xamante ni mooy taawu Baye Sëwru Fall, di ki nga xamante ni mooy Awa Niang. Awa Niang nekk borom xolu yërmande, ndax papaam li muy dox ci social, moom tamit ñaan na Yàlla màgg bay mën a def social comme ni ko woy juróom yi di defee moom ak Ibrahima Niang. Ñu bàyyi kàddu gi ki nga xamante ni mooy Awa Niang, yan kàddu lay yëkkati ci Soxna Ndiaye ak xéewal gi ak lan lay wax bonne volonté.
Waaw, salaamaaleykum mbokki am internet bu Ànd Taxaw Ñu Wéradi social. Li ñu gis fii tey, franchement parler, métti na trop, métti na trop, parce que ku am 13 ans ba tey mënaloo sa bopp dara, du wax, du taxaw, du dara, métti na trop. Ñu koy ñaanal rek fi mu tëdd nii wala fi mu toog nii mu jóg incha Allah ba mën a ànd ak ay moromam fooy. Métti na trop.
Lan ngay wax ci yaayam?
Ah, di ko yokk courage rek, parce que yor sa doom ku sañoon instant bi nga koy yónni defal ma lii, defal ma laa, metti na trop ngay xool sa doom di ko sexal ay ñoom cere ba muy coroxaan. Yéen tamit kenn amul sa fay, parce que liggéey bi rafet na trop, ca kaw ca kanam. Ah, bonne volonté ku nekk fii, ñu bëri ñoo ngi yor seen alal, jaamuñu ci Yàlla, ay ñoom baar fu nekk ñu ko fay yàq. Li ñuy def nii dinañ ci am ngërëmub Yàlla, parce que neexul ci xol tamit ngay seetaan vidéo di gis lu mel nii, am 13 ans nga tëdd fii mënuloo sa bopp dara, nga romb vidéo bi sans nga participer ci bonne volonté yi tamit.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu, mbokki amate internet bu association Ànd Taxaw Ñu Wéradi. Waaw, lii metti na, ndax lii képp ku koy xool sa raq nga koy jàppee, te bu nekkoon seen raq duñ ko rombee nii, te ñëpp dañ see war a ñëw jàppale ko. Loolu metti na ma torop, ndax ku sañoon soo juree sa doom day jug di la defaral loo bëgg. Tey moom tey moo am 13 ans, mel ni ko amagul ay weer. Loolu metti na torop, loolu rafet na torop. Am na ku ñu si doon duñ ko fonk comme yaayam nu mu ko fonkee, ndax dañ naan kii nu mel nii daa war a mel comme yeneen doom yi. Ñoo war a xam ne Yàlla lu mu bind yëpp bindul benn bu nduroo, lu mu bind yëpp yamalewu ko. Tey su ma amoon alal lépp laa ko yéene, lépp yéene naa ko mu jug di doxe ay soxlaam, yéene naa ko lépp kay. Maa ngi woo képp kuy jaamu Yàlla, ndax kii lu ko dal metti na torop. Bu nekkoon wax mooy tax mu jug, mu jug na bu yàgg. Comme ñëpp dañ see war a ñëw jàpp pour mu faj, ndax lii ndogalu Yàlla suñu borom la. Pour ñu jàpp ko rek, jàppale ko pour mu am néegu boppam, ndax lii metti na.
Tey ban message ngay lancé ñi nga xamante ni ñoo doon ay handicapé judd ci biir kër yi, ñu leen di maltraité, di leen toroxal, di leen jànni? Lan mooy li ngay wax seeni waajur ak ñi nga xamante ni ñooy dëkkandoo yi?
Pour ñu jàppaleen bu baax rek, te xam ne lu leen dal ñoom bu ñu doon bind seen bopp comme duñ mel noonu, comme kenn du leen dàq, kenn du leen gën, kenn du fi am lu ñu am lu ñu amul. Ñoo war a xam ne Yàlla mooy bind, te Yàlla lu ko neex lay def.
Loo xamante ne ni lu metti la, ndax ni sama ñaari doom yi waxee mooy koo xamante ne ni tey am na benn âge bi te mënul sax defal boppam dara, lu doy waar la. Te it mu nekk loo xamante ne nii man ba ma dalee ànd ak waa Taxawu Ñu Wéradi wala boog ba ma juddoo ba léegi, c'est la première fois ma gis ku am ku nii mu mel nii ku ko mel. Metti na, waaye teewut fekk nañu yaayam mu nekk ku gëm Yàlla, ku xam ne li doomam ji mel Yàlla moo ko ko teg, teewut mu di ko jàppale, di ànd ak moom di jug ak a daanu. Bokk na ci kàddu yi ma gën a frappé ci moom mooy nee na du ma nangoo sax dem fenn bàyyi ko fi, ndax bëgguma mu am benn coono, te bu ma gisut sax day yëg na nekkuma ci kër gi. Te am na tey ñoo xamante ne am na doom yu am benn laago bi da leen a jaral dañ koy nëbb, am na luñ ci xam. Kon wax dëgg Yàlla, bu ko Yàlla tegee nattu bi mu nangu ko, dañu koy ñaanal suñ borom mi ko ko teg. Moom mooy innahu yahlamu jahra wa maa yaxfa, xam na li nëbbu, xam li feeñ. Li tax mu def lii xam na ko. Yàlla nay ngëneel ci kër gi mu wàcc, Yàlla nay ngëneel ci moom mii mu ko teg. Ndax wax dëgg Yàlla metti na trop di gis koo xamante ne nii ay moroomam yi mu maaseel luñ bëgg a def dañ koy defal seen bopp, moom mënalul boppam dara. Kon wax dëgg Yàlla metti na. Ñuy waxit mbokki internet yi nga xamante ne ñoo seetaanoon vidéo bu njëkk ba ba def lii ñu def nii, ñu leen di jaajëfal, jaajëf nag ju àndut ak wàcc, ndax ki ñuy jàppale li mu soxla ëpp na lii. Lii ñu def nii rëy na trop, waaye ni ko Baye Ibou waxee ak Yaa Awa, mooy li ñu gën a soxla nag fi mu ne nii mooy néeg bu mu moomal boppam. Ñi nga xamante ne ñoo seetaanoon mère Pauline Ndiaye jàppale ci Baye Pape ba mu tabaxal ko kër, kërug lëmm, dafa ay bagage ba dugal fa mère Pauline. Ñi jàppale woon Baye Sëwru ci mère Mariama Badji, ñi jàppale Baye Pape ci yeneen néeg yi mu tabaxal ay nit, nan ko jàppale ci jëmm ji, ndax kii yayoo na ko te war na koo am, war na am néegu boppam boo xam du manqué dara. Lépp loo xamante ni war na ci néeg da koo war a am, ndax lan dina bokk ci li koy soulager, dina bokk ci li tax mu gën a yëg ne moom ci doomu aadama yi la bokk. Ndax wax dëgg Yàlla xale la, waaye ni ko yaayam waxee léegi, saa bu amee loo xamante mosu koo am da ngay yëg bànneexam ci kanamam. Ndax biñ ko njëkkee teg ci berceau bee keroog ba puus ko mu njoowaanu dafa ree, te kon yëg na keroog bànneex. Te ñii ku leen di bégal, suñ borom dina yokk sa xéewal ba nga yëg ne yaa ngi bégal jaamu Yàlla bu Yàlla bëgg ku ko bégal. Ndax lu mu mënut boo ko ko defalee rek day bokk ci li suñ borom di gërëm ci yow. Kon wax dëgg Yàlla, mbooleem kuy seetaan An Taxawu Ñu Wéradi TV defoon, ñoo ngi ñaan nga defaat. Ku defutoon it ñoo ngi ñaan nga def, ndax bëgguñu bàyyi ko te amul néeg, am lal, am télé, am ventilateur, am lépp ci néegam. Ba képp kuy gis néegub jigéen boo diggee ci néegam yëg ni fii ki fi dëkk jigéen la. Kon ñoo ngi tàllalaat loxo mboolem mbokki internet yi di ñaan rek lépp lu waay defoon na defaat, ku defutoon it ñoo ngi ñaan nga def ban mën a tabax néeg bi balaa yàgg, aménagé ko, def ci lal ak ventilateur ak télé ak lépp, bu dara manqué ci néeg bi. Na mel noo xamante ne nii daal ñun ñëpp suñu xol dina ci sedd. Wax dëgg Yàlla am nañ mbégte nag ci lii ñu def nii, ndax rëy na, ndax ni ko Baye Pape waxee, buñ ko teggilee kuus, ndax paquet yi ñu fi indi yaakaar naa dana diire lu yàgg ci moom. Te loolu lañ doon ñaan keroog bi ñu fi ñëwee, ñu ne léeg-léeg dañ koy jox cere muy coroxaan ndax mënagu koo lekk. Biberon bi ñu yoroon à la fin toj na, mais yaayam li mu wax aw ma sax njëgu biberon bi, meew sax léeg-léeg dama koy lijjanti. Kon buñ ko jëndalee meew, jëndal ko biberon, jënd kuus, indil ko lii tey nga xamante ne dootul tëdd rek continuer, bu ko neexee mu dem tëdd fee, bu ko neexee mu ñëw toog fii. Fatiña Balde mi def lee, ñoo ngi koy ñaanal suñ borom dem ba moom it wax dëgg Yàlla ñu koy waaw ngénteel doomam ji jigéen. Yaa Njéeme Siise mi def lii moom it wax dëgg Yàlla ñoo ngi am mbégte bu baax a baax ci ses yi, ndax ku sa borom kër nekk ci leen li faaw léeg-léeg nga ciy wane sa bopp. Kon ñoom it ñoo ngi leen di ñaanal lii ñu jëf nii Yàlla bu mu niil. Mbooleem ku jàpp ci bagage yi fi Baye Pape indi rek Yàlla bu jëf ji niil. Vidéo bi nag képp koo seetaan xamal ne vidéo bi lenn ko tax a jóg mooy néeg xale bi ak lal, armoire, télé, ventilateur, bëgguñu dara manqué ci néeg ba. Ku seetaan vidéo bi rek xamal ne sa ñaar dërëm yi nga ci war a dugal ñi ngi koy xaar, ndax bu dul ñaar dërëm yooyu néeg bi du taxaw, te néeg bi daa war a taxaw. Bu ñu fiy dellu siwaat incha allahu rabbi war nañ leen war a mën wan néegam, te ku gis néeg ba war naa doon néeg boo xamante ne nii dara du fa ñàkk. Loolu daal ñu ngi ci tàllal mbokki internet yëpp ñu jàpp ci te Yàlla rek tax. Jërë ngeen jëf, salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ñu ngi dellu di santaat Yàlla suñu borom ginnaaw bi nga xamante ni Ñu ngi jëmbat ndaw. Lan mooy jëmbat ndaw? Mooy ndaw yi nga xamante ni sunuy doom lañ. Ki nga xamante ni mooy Awa Niang, ngeen dégg ay kàddoom, yërmande ji fees dell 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 dell, ba liñ ko doon laaj bu ci continuer woon xam nañ ni du ko mën a àggale, ndax yërmande gu ñu am ci xale bii di ki nga xam ne mooy Soxna Ndiaye. Ibrahima Niang tamit noonu, muy nekk l'homme social, l'homme idéal, l'homme parfait. Ibrahima Niang nekk ku jàmbaare. Wax dëgg Yàlla, dégg ngeen kàddu yi, nee na xale bi su doon bind boppam kon wax dëgg Yàlla dina defal boppam li gën. Kon loolu nag lépp ak sant Yàlla gu mat sëkk la. Ginnaaw si Ibrahima Niang, déglu nañ kàddu yi ki nga xamante ni mooy Baye Assène. Wax dëgg Yàlla, ami internet yi ñëpp di rafetlu ay kàddu yu Baye Ass, ndax su waxee nga dégg Yàlla, waaye bu noppee nga noppee dégg njariñ. Wax dëgg Yàlla, Baye Ass, Yàlla na Yàlla yàggal sa taxawaay. Waaye di ñaanal Serigne Fallou Diouf, jàmbaari an taxaw ñu wéradi, Yàlla na Yàlla fëgg boppam delloowaat ko ak sagoom. Ndax Sëñ Fallou, képp koo xamante ni mu ngi ñuy seetaan, na ko ñaanal Yàlla suñu borom yëkkati ko, ndax fee mu tëdd day tëraay baa ngi bëgg a yàgg, te bëgg-bëggam mooy dellusiwaat ci liggéey bi te Yàlla rek tax. Wax dëgg Yàlla, ndax wax dëgg Yàlla suñu borom mooy teg ab jaam nattu, mu teg ko tawat. Wax dëgg Yàlla, Sëñ Fallou tëdd, di jaajëfal ak a gàcce ngalaamaal ki nga xamante ni moom moo di soxnaam su jàmbaare si, di ki nga xamante ni moom mooy Soxna May. Soxna May, yal na Yàlla yàggal sa taxawaay. Taxawaay bi nga taxawu sa borom kër rafet na, moo la war, yal na la ci Yàlla suñu borom fay. Ba tey ñu ngi ànd ak waa ànd taxawu ñu wéré di TV, ànd ak bonne volonté yi waa Michigan, ñoom Ndey Tall, ñoom Adja Fatou Seck. Wax dëgg Yàlla, ak képp koo xamante ne mu ngi ñuy bàyyi xel, waa groupe ànd taxawu ñu wéré di Cincinnati Ohio, ñu ngi sàkku seen teewaay ci xale bii te jëmmi Yàlla kese tax. Waaye noonee la ñu koy sàkkoo ci ki nga xamante ni Adja Ndey Mati Kundul. Wax dëgg Yàlla, nekk koo xamante ni tàmbali na, nee na ni ñoom Ndey Taal def di def, ni ñoom Soxna Bintu Diouf di def, noonee lay def. Ndax wax dëgg Yàlla, yiw wi nga xamante ni moom ngeen di sàkku te di ko def guddeeg bëccëg, suba ak ngoon, moom la soxla te Yàlla rek tax. Wax dëgg Yàlla, moom ki nga xamante ni mooy Adja Mati Kundul, wax dëgg Yàlla, nekk fële ca diwaanu Amérique, moom tamit yëkkati 10,000 teg ko ci sama loxo ni ma: "Sëñ Pape, defal ma ko fi Yàlla gërëm." Defal naa leen ko fi Yàlla gërëm, fii la Yàlla gërëm. Xale bi mënalul boppam dara, xale bi nga xamante ni bu doon bind boppam tey kenn du ko gën, xale bi nga xamante ni tey moroomam moo toog ak man nii, xale bi nga xamante ni tey ku mu bokkal deret moo toog nii tey, moom mu nekk di jàng ba nekk classe CM1, moom mu toog ci chaise, mënul sax dem classe. Waaye nañ jàngat mbir yi te delloo xel yi ci Yàlla te gën a bégal xale yi nga xamante ni ñoo nekk ci biir kër yi te ànd ak laago. Wax dëgg Yàlla, war nañ leen di mën a bégal, di leen jàppale, di leen suturaal te Yàlla rek tax, xam ne ñoom binduñu seen bopp, choisiruñ tamit fi nga xamante ni foofu lañ juddoo. Ñu daal di jël kàddu gi jébbal ko xale bi nga xamante ni moo soxna mii tëdd ñoo maase. Wax dëgg Yàlla, bëri na ñoo xamante ni jàpp nañ ci ay kàddoom, moo tax ñu jàpp ci. Kon lii nga xamante ni moom lañ fi def, damaa jàpp ni tey ak ñi ko def ñëpp, gëm naa ni xale bii lañ ko defal, te wax dëgg Yàlla su ko mënoon du ci laaj ndimbal. Kon mi ngi noonu, ñu daal di koy bàyyi kàddu yi. Soxna si, na nga def?
Maa ngi fi.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Jàmm rek.
Tey moom bëgguñu ko jooy de.
Déedéet.
Tey dañoo bëgg nga ree.
Waaw.
Mbaa kontaan nga?
Maa ngi kontaan bu baax a baax.
Ndax soxna Ndiaye moom it kontaan na?
Kontaan na de.
Ah, daa mel ni tey bokk, tey moom du bokk ci bis yi nga xamante ni dina lekk cere bay coroxaan.
Déedéet, tey kañ meew lay lekk.
Ndeysaan, lan ngay delloo njukkal ñi nga xamante ni jàppale nañ sa mag ji te Yàlla rek tax, ci li nga xamante ni moom mooy meew, couche, biberon ak ay Cérélac, ay lait? Wax dëgg Yàlla, lan nga leen di wax ñoom?
Yal nañu dund ba fekkaate lii, yal na Yàlla bàyyi leen fi ba ñuy raam suñu.
Yàlla na leen Yàlla fay.
Waaw.
Tey ginnaaw si nga xamante ni def nañ première geste bi, muy premier pas, mu mel ni dafa des néeg bi. Tey lan ngay wax jaam ñi pour ñu jàpp ci, pour ñu mën a defaral Soxna Ndiaye mi néeg boo xamante ni néeg bu baax lay doon?
Lu ñu def rek baax na, nañ ko defaral nekk fu muy tëdd ak fu muy toog. Yal na leen Yàlla fay daal.
Ndeysaan, yal na leen Yàlla fay mooy kaddu yi xale bii nga xamante ni moom ak xale bii tëdd ñoo maase. Wax dëgg fa Yàlla, kon li nga xamante ni moom moo ci des, ku jàppul woon jàppaatal, ku defoon dolli waatal, ngir ki nga xamante ni mooy Soxna Ndiaye day am néeg. Wax jooju waxoon nañ ko ci Baye Abdou Sarr ni lu mu métti métti Baye Abdou Sarr day am kër. Yàlla jàppale ñu ba mu am kër. Loolu la ñu waxoon ci ki nga xamante ni mooy Baye Cheikh Ndiaye nekk fële ca Sam Yabal ni day am néeg. Wax dëgg Yàlla, am na néeg ba ñu aménagé ko valeur Million et quelque ñu def ko ci néegam boobu noonu, mu mucc ci tëraayu pajaas ak tëraayu suuf. Demoon na ba moom Baye Cheikh Ndiaye mu ni bu mësaan di génn kër gi di dem ci wanag wi, dana réer ci kër gi te du am, du xam fan lay jëm. Balaa muy gisaat néegam dana yàgg lool. Ñu defaral ko néeg bu baax, defal ko li nga xamante ni mooy salle de bain, andil ko courant ci biir kër gi, utal ko ndox. Wax dëgg Yàlla ba Baye Cheikh Ndiaye ma ngay sant Yàlla. Noonee lañ defal ki nga xamante ni mooy Lobe Top, nekk fële ca diwaanu Sadio Ndiaye. Gis nga ko, loolee lañ dagaanoon ci moom, defaral ko néeg, defal nañ ko néeg ba utal ko boutique, bàyyi ki nga xamante ne mooy Lobe Ndiaye ca boutique ba muy liggéey ngir dimbali njabootam. Noonee la ñuy woowee bonne volonté yi, di woo sama mag, sama xarit, sama lépp fépp, sama lu ne fu ne. Su ma waxee samay kàddu ba mu jeex te tudduma ko, day mel ni li ma doon wax damay ŋaang ka ñépp. Kooku du kenn ku dul Ndeye Fatou Diop, Greensboro, North Carolina. Képp koo xamante ni jàppale na ki nga xamante ni moom mooy Soxna Ndiaye mii, yal na la Yàlla suñu borom fay.
Li.